Tey damaa ñëw, asalaamaaleykum, tey damaa ñëw wan la benn astuce bu ndaw. Par exemple, boo gisee Facebook, des fois nga gis nit bind, mu bind bi nekk en couleur, nan la koy def ba def ko en gras noonu? Loolu laa la bëgg a wan quoi, noo koy defee. Exemple, dama bëgg bind bi nekk en gras. Am na yeneen caractère nag, bii dama lay wan rek caractère bi. Par exemple, da ngay def dièse, nga def "je vais bien". Léegi soo bëggee exemple nga bind, bon, ma bind fii exemple Cheikh Anta Diop, bëgg bind bi nekk en gras, damay nii laa koy bindee: damay def dièse, ma bind Cheikh, bës tiret, tiret bi ci suuf, ma def Anta, defaat beneen tiret, ah, def Diop, terminé ko par dièse. Yaa ngi dégg? Boo ko defee nii nga poste ko, day nekk en gras quoi. Gis nga, day nekk en gras. Voilà, noonu ngay bindee Facebook. Boo gisee gars yi di bind Facebook di ci def dièse ak affaire yooyu, loolu moo tax ñu koy def. Kon nag vidéo bi su la neexee, abonné ci sama chaîne. Am na yeneen vidéo yuy ñëwaat pour wan la ay astuce yu nekk ci biir téléphone yi. Bari na, bari na lool. Boo ko bëggee xam rek, si dangay abonné nga topp sama chaîne.